Ba tey ma toog ak ki nga xamante ne nag mooy le moitié de Wally Seck. Amady, nuyu naa la.
Thiat, fay naa la.
Man tegale bee may daaneel.
Waaw, mu ngi noonu. C'est les Faramareen la.
Ah, kon Faramareen yëpp dañuy tegale.
Faramareen tegale.
Incha Allah ñu nar a waaj lu rëy de.
Waaw, dëgg neexul comme dab rek, mais bii da cee raw.
Lu tax mu raw?
Li ci raw mooy ren dafa tombé net le jour d'anniversaire de Wally Ballago Seck, le 27. Et il est né le 27.
Ndeysaan, mu tombeeg le 27.
Mu tombé le 27.
Kon hasard amul de.
Hasard amul, moo tax bii da cee raw, dafa bii dafay ala daw me.
Te 10 at du benn. Du benn at.
Non. Waaw, du benn at. Waaw, 10 at ñu nekk suñuy fans. Ñu ne waa gonoy Wally yee. 10 at ñu ne mère Wally yi. 10 at ñu ne pa Wally yi.
Ndeysaan. Man umpaañ Wally yeey ak caat Wally yeey kañ lay ñëw?
10 at ñu ne Ñoo lépp a ngi ci biir fii, lépp a ngi fi, barke Sëñ Bamba. Yaa
Aca Amady, kenn dootul werante te li nga xamante ne mooy sa diggante ak Wally Ballago Seck. Xanaa nga waxaat ñu ci rek, ndax ñun duñ ci doyal.
Waaw, wax waxeet la rek. Waaw, xanaa di ñaan Yàlla, Yàlla gën a rafetal diggante bi, gën koo dëgëral. Parce que l'union fait la force et puis six et neuf. Boo ci dëpp rek mooy loolu.
Mu jox la ma.
Te benn njaboot la. Papa Thione moo ñu bokk njabootee. Mu nekk suma frère et puis il me sent, je le sais, et moi aussi je le sens très bien. Mu nekk suma gayan, suma frère. Ma ko ñaanal Yàlla nag, damay profité di ko ñaanal Yàlla wér ak gudd fan. Jàmm ak dëgër. Waaw, dëgg neexul.
Ak dëgër.
Waaw, dëgg neexul. Parce que moom bu amee jàmm, Sénégal am jàmm. Parce que il a un grand cœur, il est moom xol bee nice et puis yéene na ñëpp jàmm. Waaw, c'est ça, c'est sa nature.
Yow nag doo jóg ci di ko wax, mu mel ne yow wax dëgg Yàlla jege gi nga ko jege ëpp na la doole, c'est plus fort que toi, ba foo toll wax mbaaxam.
Non, sama nit la et puis daf maa gënal lu ne. Waaw, je le dis et je le redis.
Comme na ma la ko waxee woon, est-ce que à l'avenir xalaat nga dem feneen, nga ne ma mukk?
Non, jamais. Loolu c'est autre chose, loolu leen la ñuy wax, mais pas loolu. C'est autre chose loolu moom.
Ci kàttanu Yàlla, buñ ci jógee nag jëm ci li nga xamante ni mooy koor gi, fii ngay woore.
Waaw, non, waaw.
Est-ce que Amady di nga woor?
Non, damay woor nag. Damay jël parce que ay jullit la nag yaa booy. Nous sommes des musulmans. On est né.
Mais mbaa bokk ak ñi nga xam ne koor day jot rek ñu jël picc mi dem.
Non, mun nga jël picc mi dem sax, te boo demee da ngay def li Yàlla.
Foofu dégg naa moo gën a sedd de.
Non, yëpp benn la rek, nga ko waree fii, nga ko waree foofu. En tout cas li buur bi Yàlla dogal santaane, maanaam yow matal ko, xam nga, te topp ko, dëgg neexul, c'est ça.
Mais kontaan nañ de.
Waaw, mais Du yomb de.
Le 27 du yomb de. Jërëjëf.
Ça va chauffer.
Aca ba tey ma toog ak ki nga xamante ni mooy Serigne Fallou, ñu gën koo xamee ci ki nga xamante ni nag mooy Benjamin. Ziar naa la.
Ziar naa la.
Blouson bi toog na de.
Merci beaucoup.
Est-ce que xool nga li nga def?
Dégg nga, da ngay tooñ yow.
Alors mu nekk nag claviste boo xamante dafa soxor trop trop trop. Man ni muy timit timit lépp, ah, noonu la soxoree ci loxo yi.
Waaw, non, du soxor sax, mais xam nga ay géwél lañu. Yaa ma gën a xam te aussi dégg moom bu nekkee ci yow, nga judduwaale ko, bul sonn. Doo ko tey, boo koy kii doo ko tey.
Boo koy génne.
Waaw, boo koy génne doo ko tey.
Ñu daan gis lu neex toujours ci yow nag, xanaa bii dafa nar a dàqati.
Non, bii moom, non, Sénégal am nañu problème de.
Bilaay.
Bilaay.
Man bii passé Wally dane ku moytul doo yóbbaale coquette, mais bii nag.
Non, bii Wally nee na ku ci nekk di nga ko wër pour dolli ko. Parce que li nga di nga xam ne li nga jëndee billet bi dafa yomb. Wallaay.
Yow nga ne lan, yow Benjamin?
Non, man mani moom, ku tardé dugg si Wally, non, da ngay jooy.
Aja ñu waxtaan tuuti ci répétition yu tar yi nga xamante ne yéen a ngi ci jamono jii. Wax dëgg Yàlla, dégg naa ay 5 heures du matin yeewu sax dina la waan am na ci.
Yàlla xam na ni 7 heures lañ tëddee démb.
Bilaay.
Ngir ba bégal rek askan wi. Xam nga fan su Wally daa sonn. Fan su Wally dañoo sonn ndax ni mu baree soppe la baree ay. Waaw, yaa ma gën a xam. Moo tax ñooñu nag ñun lañ dul may dara.
Déedéet kay. Naada liñ naan duñ la may naada.
Waaw, dañoo bëgg bu ñu paree fii, fan si dem jubilé ji.
Déedéet kay, waajal koor gi.
Loolu lañ bëgg Incha Allah.
Jeex na tàkk. Acca mi ngi noonu, sama mag jaa ngi nii, yéeg na sunu kaw tey.
Non. Dama répété, dama ñëw répétition rek, incha dama xaw a kii ci.
Tarkalla ñu ko Point de presse.
Waaw, fekkuma fi parce que dama amoon invitation léegi ak Kebs Thiam.
Dégg Ndeysaan.
TFM fa laa nekkoon. Waaye dara weesuwul, ndax borom yaay ju baax ñàkkul dara. Ma ñëw nag pour répéter ak sama doom. Vraiment di ko ñaanal Yàlla na yeggale ak sagoom. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla na dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale alhamdulilahi rabbil alamin. Te loolu mën naa nekk, ndax nag Kiné Diouf liggéey na ko kër Thione Seck, kon day yeggale ci jàmm ak salaam. You goes around comes around.
Déggal li, mais bala maa détaillé da nga may jëlal nank sama mag li mu sol tey. Jëla, jëla, jëla. Jëla.
Waaw, Li laa def felfelaale.
Foo jógee, ban boutique?
Sànnee ko ba mi moom noo xam nga lii.
Mbay Sow sama rakk ja Italie moo ma ko indil.
Déggal li.
Waaw, xam nga yi samay filfila la. Kole fay. Certe bi. Greffage bi. Ah, bisu Sagna France.
Du changé.
Waaw, ci yooyu laay dox.
Aca.
Dama bëggaabul, dama bëggaabul daal.
Dégg nga lii.
Xale yi dama bëgg ñu jël bëggaabul.
Waaw.
Dama bëgg yow loo waxati.
Ne bëggaabul.
Loo waxati ne ko da nga bëggaabul.
Jox nga ma ko tey Autorisation.
Bëggaabul. Waaw.
Aca, mi ngi
bëggaabul loolu da lañ wax.
Aca, mais dafa am lu am solo, dangaa génn clip tudde ko noonu muy wàcc dëkk bi, challenge yaa ngi naaw de, te ñëpp challenge baa ngi naaw de.
Waaw, xam nga tubaarkàlla. Moom mooy li may wax rek, artiste chaque jour war nay wax loo xam ne ñi ñi dañu ciy jaaraat te du gaañ. Gaarawaale wu ma kenn nag, aw ma kenn problème, kenn bañu ma, man ñëpp ma bëgg. Dafa noonu nekk loo xam ne lu nekk ci kër yi la, mënuñu koo wax, ndax tey ji yow boo génnoon sa buntu kër jàkkaarloog sa dëkkandoo ne ko da ngaa iñaan, di ngeen xeex. Waaye man mii artiste wala man mi nga xam ne tubaarkàlla ñi ñaa ngi may déglu, xëy na su ma ko waxee mu ànd ak i sabar, mën naa bañ a gaañ kenn, waaye ku wéet di nga xam sa bopp. Lii laa wax.
Nga def na woon fa woon nag, wax dëgg Yàlla, Diamant Noir feddali kóllëreem, ndax wax dëgg Yàlla clip bi dafa am originalité, am africanité. Mais barki Serigne Saliou Mbacké, du man kese de, internet yëpp dañ na waaw.
Waaw, loolu laa bëgg nag. Damay bëgg yow saa su ne ngeen naan waaw. Ah, maa ngi liggéey daal, te am na yeneen yu gën a yoo xam ne bu génnee dëkk bi yëngu. Tubaarkàlla ba sama càmmiñ laa ngi nii, gis nga kii kaay mbay si njaay kaay doo dem kii tubaarkàlla njole raam daan da cee bokk, ndax moom mooy sama rak di sama xarit. Ba may feccal nijaayam ma Penda Seck yàgg na. Lu ma am fii tey bokk na ci ñi ko liggéey. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Ma ñëw nag sama doom ji teg ma place, ndax place teg ko xam. Respecté ma, gis nga ni ma nuyoo léegi. Xam na ne yaayam la gis. Yàlla na yeggaleeg sagom ca day yeggale sax nag, parce que Sénégal ko bëgg. Lii laa wax.
Looy tontu ci li mu wax?
Waaw, kii Kanza Round moom sunu jigéen bii Diamant Noir, nga xamante ni man ba mu koy bëgg booba temps li yëpp xewul. Mu nekk Waaw, ba ñu nekk ay xale yu ndaw ca koñ ba, nga xamante ni macha Allah amagul sax 12 ans yu mat.
Mburoog bër xewul.
Lu mu mës a def ci géew ya njole du tey kenn moo naan tey maa ko def star, ndax moom koñ ba mu dëkk ba muy am 10 ans la fa ne doon star, ñëpp bëgg ko, mu mën li muy def nag lool. Waaye lu mu mës a jële ci géew mu nekk doom joo xamante ni yaayam newul ni Ndiolé Tall bu doon góor, lu mu mës a yor lu ne yaayam la ko jox toog. Man dama ko naw ndax ni mu mel ci yaayam. Man dama ko fonk ndax ni mu mel ci yaayam. Moo tax ba ma ko njëkkee gis télé mu def single, yàgg yaakaar naa ni mës naa koo wax. Dama am contentement trop. Ñu bokk fu ñu représenté muy Pikine. Kii fu ma koy séntu ci aar, yàlla na raw ñoom Youssou Ndour rek. Képp ku nekk di téye micro rek, yàlla na la Ndiolé Tall raw, parce que damaa xam xolam, xam tamit li mu dund ak yaayam, di nit ku baax, di sunu jigéen. Kii fu mu dem rek dañ ko war a yaatal.
Ñàkk ki ñaana ngoog.
Ci lu baax.
Bég naa.
Waaye nag ah, ñëw nga sa kër de. Ah, Mariasine rek.
Ah, fan yi Fan yi dina mel ni bëtt ba ñu max rek.
yaa ngi moom rek. Kanza Round.
Ah, goes round.
Aca, kay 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 kay. Teint noir bi nag, wax dëgg Yàlla, ñëpp dañ cee gën a kontaan. Ci clip bi da nga koo gën a promouvoir.
Waaw.
Loolu yaa ko def exprès? wala ñi la Defal?
Yow sama rakk nga. Yow sama rakk nga. Liggéey naa ci ñi ma génneel clip tamit, liggéey nañ ci, mais man maa préféré woon loolu parce que dama bëggoon sa fecckat yi nekk ay noir. Ca yow dinaa la defal émission boo xam ne yow rek laa koy defal, yaay sama rak. Dinaa ut 20 teint noir, 20 nit yoo xam ne ay ñuul kukk lañ, ñun ñëpp ñu toog ci benn plateau, kenn ku ñu xees du fa toog.
Barki Serigne Touba ba yaa ko wax de.
Sama rakk nga. Boo gisee may def loolu, xees aayul, mais teint noir bi dama bëgg ci dëkk bi ñu gën koo may valeur, parce que xale yi ku mësaa ñuul, boo génnee da nga naan: "Ah, dama ñuul tey, du ma génn." Mais xoolal léegi, xale boo gis bu ñuulee day génn ba naaw. Boo waxee mun la Boo waxee mu ne diamant noir, mais noir lu ko dàq?
Xam nga ne yaa ñu may fit nag.
Waaye gars yi.
Man nag damaa bëgg nga may ma fi benn way bu neex rek, taasul.
Mënuma laa may leen lu dul mim réew noppa ngi fi ak baat bu ñuy waxee ñii jottali ko ak ñee. Mim réew noppa ngi fi ak baat bu ñuy waxee ñii jottali ko ak ñee.
Mu nga noonu. Aca Ndiolé Tall la kontaan.
Merci beaucoup sama rakk yi, kontaan naa. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Yow nag nee naa la koo tàllal micro daana wax sa jikko ak sa yar kam zaraaw.
Ba tey ma toog ak Arma, kenn dootu ko présenté ti nag ci li nga xamante ni mooy biir Ramadan. Arma, nuyu naa la.
Thiat, maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Sëñ Tuubaa.
Alhamdulilah. Ngeen di waajal lu rëy nag muy le 27 incha Allah. Taxawaay bi gis nañ ko, waaye sànq dégg nañ point de presse bi, wan nañ leen nag waaj ngeen ko bu baax a baax.
Waaw, alhamdulilah, def nañ la ñu war a def. Comme ni ko gars yi di faral di waxee, pare nañ ci bépp côté. Dara desul lu bis bi jot. Ñu ñëw yàqal leen lan sóoroon. Te xam naa ne bis bu ñu ko yàqee tamit dinañu kontaan ci bàcc Sëñ Fallu. Waaw.
Incha Allah. Aca mbëggeel gi nga xamante ni Arma am na ko ci Wally, buñ koy wax mooy géej gi am na ndox.
Buñ koy wax kay mooy fii la ñuy dëkk.
Déggal li, waaye dañoo def gis mu def benn grand théâtre, nga daal di fay daanu. Ñu ci bëri nag ne c'est fait exprès. Yow nag, comme yaa ngi taxaw, vous êtes la personne la mieux placée tey nga wax ci ba xam noonu la la daanu yooyu dikkale woon.
Waaw, alhamdulilah, di sant ndax ñun dañu di ay Baay Faal te suñu xol yi kenn newu ci ku dul Cheikh Ibra. Amaana am na ñenn ñoo xam bu ñu gisee dinañ xam lii may wax ni lu wér la. Waaye dafa di daa am loo xam ne boo ko gëmee mu bokk ci yow, boo ciy dugg da ngay dem ba dañ ciy tàkkali koog sa sago. Te keroog amaana commencement bi maa ngi doon jouer, dama doon jouer spectacle au commencement, mais à un certain moment donné damaa dem ba bokk ci biir affaire yi doon dëgg. Mais ca tàmbali ga, Yàlla xam na ni dama doon foo, waaye ba ma demee rek ba benn instant mënutuma contrôler sama bopp. Ci la yëfi duggee. Waaye Yàlla xam na ne du loo xam ni maa ko tey wala lu ma programme.
Mais ba nga ca pare amoo benn gaañu gaañu wala dara?
Waa déet, ba ma pare moom wax dëgg Yàlla kuur ga, waaw, xam nga li ma lay wax rek, yëg-yëg moo garaaw. Ba nga koy dóor jamono jooju doo ko yëg. Waaye toog naa 3 fan yoo xam mënu maa siggi.
Billaay.
Ndax yaram wu métti.
En tout cas kontaan nañu tey point de presse bi àla daw mi na. Di la ñaan rek ba booba incha Allah.
Jaajëf magi caat, kontaan nañu.
Surprise boo ñu ci mën a ñamal nag.
Waaw, surprise bu ma ko waxee dootul am, dootul nekk surprise.
Ah non, rek ñuy am may avant goût.
Surprise boo ko dévoilé nekkatul surprise.
Tubaab loolu la wax de.
Ah ouais.
May avant goût.
Avant goût mooy taj temps.